Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi alghurri almayamin. Amma baadu, ayuha alixwatu alkiram, ahlu daarul Arqam ibn Abil Arqam, uxayikum antum jamian wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokk yi, mbokk Daarul Arqam ibn Abil Arqam, Barham Sow moo leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm ñun ñëpp ak suñu njaboot ak mboolem jullit, incha Allah. Waaw, ñu fas yéene ñëw tàmbale suñu dars bu njëkk ci xayaatu saxaaba, ci xayaatu saxaaba, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, waaye tamit ñu ngi koy ñaan mu dëppale ñu ci li nga xamante ne moom la bëgg te mu gërëm ko, ya arhamar rahimin. Alhamdulilah, mbokk yi, suñu dars bu njëkk, waaw, ci siira, waaw, moo di as-saxaaba. Dañoo bëggoon ñëw, dégg maam ngoog, leeral as-saxaaba, as-saxaaba awwalan. Waaw, xamle lan mooy saxaaba, xamle lan mooy saxaaba, taarifu saxaaba. Waaw, kan mooy saxaaba? Saxaaba mooy ki nga xamante ne mooy àndandoor. Saxaaba buñ ko waxee mooy àndandoor bi ngay àndal. Ci làkku arab loolu lay firi. Ci istilaaxan, waaw, li muy tekki ci waxu boroom xam-xam yi rahmatullahi ala aljami, moo di man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muminan bihi wa maata ala islam. Saxaaba buñ ko waxee ci wàllu istilaax, ci waxu boroom xam-xam yi, moo di koo xamee ne tase na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu gëm ko, mu dund ak moom ba faatu ci lislaam. Kooku mooy saxaaba. Waaw, saxaaba ba tey buñ ko waxee mooy koo xamante ne dund na ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu gis ko, waaye te mu bokk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotaay, mu bokk ak yonent bi salaa salaam jotaay, donte ka sax kooka dafa nekk ab gumba, waaye adde jot na toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bu mu ko gëmee, mu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu toog ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la ñu tuddee saxaaba. Waaw, kooku la ñu tuddee as-saxaaba. Xam ngeen ne naka Abdullah Ibnu Ummi Maktum wala Amri Ibnu Maktum, xam ngeen naka Abdullah Ibnu Ummi Maktum wala Amri Ibnu Maktum, moom radiallahu taala anhu wa arda, moom saxaabi la woon, saxaaba la woon, waaye nag saxaaba bu gumba la woon. Waaw, saxaaba bu gumba la woon. Kon as-saxaabatul kiram, saxaaba yu tedd yi am nañ wàccuwaay bu màgg ci lislaam. Saxaaba yi am nañ wàccuwaay bu màgg ci alquran, ndax suñ borom subhaanahu wa taala tudd na seeni mbir ci alquran ci ay place yu bëree bëree bëri. Tudd na leen ci ay place yu bëri ci alquranul karim. Bokk na ci place yooya aaya bii ci suutu Tawba, aaya bii ci suutu Tawba moo di fii suñ borom waxee: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Mu waxaat ci beneen aaya, moom suñ borom subhaanahu wa taala, ci beneen saar ci suuratul Fatxi: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Alhamdulillah. Kon suñ borom subhaanahu wa taala tudd na mbiru saxaaba yi ci alquran ci place yu bëree bëri te wuute. Bokk na ci aay boobu nekk ci suutu Tawba ak aay bi nekk ci suutul Fatxi. Loolu lu muy tegtale moo di seen mbir yu màgg ak seen wàccuwaay yu màgg ci biir diini lislaam. Kon moo tax suñ borom tudd na leen ci ay place yu bari te wuute. Kon looloo tax boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jami ñu wax ne as-sahabatu kulluhum al adul, saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lañ, saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lañ. Moo tax saa boo xamante ne am na saxaabi bu solo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis, waaw, donte ko tudd ñu turu saxaabi yi boobu noonu, loolu du tax ñu wax ne xadis boobu wérut.
Waaw, saa boo xamante ne am na benn saxaaba bu solo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xadis, waaw, donte ko tudduñ turu saxaaba boobu, loolu tax ñu ne xadis boobu wérut. Waaw, ndax su fekkente ne keneen ku duhun ñoom moo solo xadis ba te mu bokk ci tabaqaat yi min attaabi'uuna attaabi'uuna attaabi'uun, dégg nga, xadis booba dañ koy tuddee xaalatul xaali aw xaalatul ayn, loolu lañ koy tuddee. Waaw mbokk yi, kon xam ngeen xadis boobu nga xamante ne ñëw na ci sunanu Abi Daawuda. Waaw, xadis boobu nga xamante ne rod na ci téere booba di sunanu Abi Daawuda. Waaw, xadis boobu nga xamante ne ñëw ñu ne wa an rajulin saxiba nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallim naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an taxtasila almar'atu bi fadli rajuli aw rajuli bi fadli almar'a wal yaxtalifa jamia. Waaw, xadis booba gis ngeen tudduñu turu saxaabi bi nga xamante ne mooy ki ka solo. Waaw, dañoo wax rek an rajulin saxiba nabii sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci turu saxaabi yi boobu nga xamante ne moo nettali xadis ba. Am na ci ñenn ci boroom xam-xam ñu wax ne waaw, kooka mu ngi tudd Abdullah Ibnu Muxfal, noonu la ko ñenn ñi waxee. Am ñeneen ci boroom xam-xam ñu ne waaw, turam mooy Abdullah Ibnu Sarjis, Abdullah Ibnu Sarjis noonu la tudd. Am ñeneen ñu wax leneen lu duhul loola. Waaw, kon daal saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lañ, saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lañ. Waaw mbokk yi, kon masala bi nga xam ne mooy bi ñuy tëjee, masala bi ñuy tëjee suñu jotaay ci dars bi di premier suñu jotaay, suñu dars bu njëkk, moo di xam ngeen xadis bu siiw boobu ñu tuddee al ashra al mubashiruna bil janna. Xam ngeen xadis bu siiw booba ñu tuddee al ashra al mubashiruna bil janna, mooy fukki saxaaba yi nga xamante ne bëggal nañ leen ci dugg aljanna te fekk ñu ngi dund. Waaw, fukki saxaaba yooyu incha allah laay laaj waa groupe bi. Waaw, saxaaba yooyu ñoon ñan lañ? Waaw, fukki yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ci benn xadis ne ñoo ñëpp waa aljanna lañ te fekk ñu ngi dund, saxaaba yooyu ñooy ñan? Incha allah loolu laay laajte waa groupe bi yëpp nag, incha allah ngeen pare ak seeni tontu. Ñaareelu laaj bi moo di ginnaaw ñooñu am na ñeneen ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toftal, waaw, ci ay xadis ne ñoom it ci waa aljanna lañ bokk, dinañ dugg aljanna te fekk ñu ngi dund, wala ci ay junj wala ci tegtal, waaw, yoo xamante ne wala ci ay liyaar ne ñoom it ci waa aljanna lañ bokk, ñooñ ñooy ñan incha allah. Kon ñaari laaj ngi noonu incha allah ñu tàbbal ko ci groupe bi. Waaw, di sàkku ci mbokk yépp incha allah ñu dugg indi seeni tontu. Haza wallahu taala alam. Incha allah ñu ngi ñaan na suñu borom subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xamante ne dañuy bëgg saxaabatul kiram yi, bëgg saxaabatul kiram, bëgg ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, ñi topp ci ñoom, ñi topp ci ñoom, waaw, ci rafetal ba kër bésu penc. Haza wallahu taala alam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbati ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.